Xam ne oustaz, jamono dañ koy faral di seetlu ci xale góor yi ak xale jigéen, maanaam jeunesse bi. Wax nag dañuy foye li nga xam moom moo di jël waat di ko foyee, di ci wax lu la saf ci salaatul faatih, ci Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey kii yan daan la islam mën a daan ci kawam tey?
Waaw, xam nga déjà rek doy na waar. Yaa ngi wax léegi xale yi, mais su ko mi ngi wax ci suuf naan la sëriñ seeg ñëpp a koy def.
Dëgg la.
Te muy la vérité, muy dëgg.
Surtout seetkat yi tamit.
Rawatina seetkat yi. Kii nag moom li tax kaam garaaw, moom xeetu waat yëpp la dajale.
Yëpp.
Moom war na ci salaatul fatiha, war na ci barke yonent bi, war na ci Alxuraan, billaay ak wallaay dajale na ko waat ko. Mais lan mooy ndeyu sooy bu ñi nga xam ne xamuñu xëyb, wa maa ya'lamul xëyba illa Allah. Amul benn borom xam-xam ak dimension boo am luy xew suba xamuloo ko. Amul kenn ku ci xam luy xew suba. Mboolem télé yi da nga leen gis nag ci TikTok yeeg, gis leen ci YouTube yeeg, gis leen mboolem télévision, mboolem sëriñ bu ñuy invité ci plateau muy wax lii xew suba ak ku mu mën a doon. Lii dina xew ak gis naa lii ci kii yeeg, rawatina jamono ji nag ci lañ ko gën a jàmbaajoo nag di napp politiciens yi. Diw dina deew ak ren ndangami si kii dinañu dee ak diine ay détails. Ñooñu lépp la ñuy wax dara du ci dëgg nag.
Ndox mi mooy rey nit ñi.
Dara du ci dëgg, maa la wax lii xale. Mbooleem ñi ciy waat ci mbiru xëy ba liy am suba, képp ku ci wax, waxuma la gannaaw suba de, balaa nga naan le diwa, le 10 ak le 20, le 30, suba laa la wax li ciy xew. Mboolem sëriñ bu toog ak yow naan la suba lii mooy xew, boole ko ci kàcc-kat yi.
Ñii fanaanoo nag.
Yàlla ñi Très bien.
Ñii fanaanoo.
Gis nga ñuy fanaanoo, ku leen ëpp fit Yàlla bindu ko. Mbooleem kuy fanaanoo seet ku koy def.
Maanaam listixaar.
Falaa jëm ak yow kay waay. Xam nga posé na question bu am sens.
Bu ñëwaat, waaw.
May tontu fële, mais nag mu indi nag bi am sens. Mooy listixaara. Listixaara yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko santaane. Boobooy bi baax xale.
Listixaar.
Waaw. Te li tax baam bi suka ñu bari ñu ñuy nax ci réew mi di leen nax. Mboolem kuy def listixaar soxay bu te mënuloo firi gént, loo wax du dëgg.
Barki yonent bi.
Looy wax ni?
Mboolem ku lay defal listixaar, nga dem laaj ko ndax mën na firi gént, mu lay wax suba la ak gannaaw suba la, loo ci nettali du dëgg. Kon mënuloo def listixaara bi te jànguloo lan mooy xam-xamu firi gént. Xam-xamu firi gént itam du xam-xam bu ñuy dévoiler ci télé wala ñu koy dévoiler ci rajo. Xam-xam la boo xam ni chaque jour Yàlla da koy wàccee ci jëmmu doomu aadama bi.
Firi gént.
Firi gént.
Ñu koy def nag.
Paa boobu di ko def.
Ñu koy def nag.
Am fit weesootul loolu. Borom am xam dam leen laaj leen Oustaz Hady Niass, woo leen ko, laaj leen Oustaz Assane Diouf. Wa maa ya'lamul ghayba illallah. Yonent bi li mu santaane mooy listixaar. Te boo defee listixaar bi xale boo tëddee gént balaa subaa jot dinañ la ko wan ci ay imagination, ay ilham mu lay dikkal ngay génte ay fas ak mooy boo géntee fas am na lu muy tekki.
war ngaa mën a firi
Soxna bi mii xam na ko.
Du jëkkër.
Fépp foo gént ngay dégg naan la ay boo géntee fas ay Yooyu ay waxu aada la, du Déedéet, fas daraja bu yëkkatiku la.
jëkkër la, waaw. Looy wax ni?
Dañu la soo ko géntee defal la tout.
Mbaam Dégg naa boo ko géntee
Da nga dem Màkka.
Dama lay wax tey lu leer. Li ma lay wax mi ngi ci téere bu ñuy wax
Man daan naa tëdd di bëgg a gént mbaam, mbaam
waxuma la lépp firi gént lay jàngale. Fas boo ko géntee dañu ni la.
Waaw.
Defal la tout, nga dem ci koo xam ne daf ko am.
Waaw.
Nga dem sangu ci kaw fas bi. Da nga yéeg ci kaw fas bi sangu ci kawam.
Mais oustaz, mbaam
lépp
Loolu loolu kii la.
Waaw, oustaz,
Ñëwal ci mbaam.
Loo xam li ma ne waxuma man sama xalaatu bopp.
Oustaz.
Déglu, déglu.
Oustaz.
Waxuma leen samay xalaatu
Gént gi am na solo de lii.
Non, déglu ko, déglu ko mu ñëw ci mbaam.
Sadio ko tudd na mbaam.
Waaw.
Mbaam.
Waaw.
Boo ko géntee tiital.
Man ñu naan alal manoon.
Waaw, mu ngoog.
Mbaam moom baaxul.
Mbaam nga defe lan?
Mbaam moom baaxul.
Xam nga mbaam, déglu li ma lay wax.
Gars yi
Mbaam baaxul.
Soo ko géntee na nga tiit te xam ne yaa ngi ci problème bu am na fa muy tàmbalee waaye amul fu mu jëm.
dañuy jaxase. Mbaam.
Baaxul ci
Xam nga alal mooy lan? Nga Nga yàq sa bopp.
Yaa ngi dégg? Maa ngi ñëw. Beneen bi soo géntee nag.
Araignée nag.
Nag, attention.
Oto nag, oto nag.
xam-xamu aada bi ñu am.
Waaw.
Nga gént nag.
Nag nee nañ musiba la.
Dafa am Di ngeen ma déglu, déglu leen ma wax leen rek.
Oto nag.
Nag dafa am signification yu ne ci moom.
Waaw.
Dafa bari affaire yu ne ci biir nag.
Waaw.
Nag soo ko foo fekk kuy gént nag dafal attention ci moom. Borom rawaan la.
Nag.
Waaw. Nag ku koy gént lu bari.
Ma defe ne gaynde rawaan.
Dama lay wax foofu fekk nga mi ngi noonu. Xam nga saa.
Oustaz, non, non.
Yooyu taxu ñoo jóg.
Tënkal mu gaaw, tënkal mu gaaw rek.
Yooyu taxu ñoo jóg. Nañu génn foofu.
Eggali mu gaaw.
Nañu génn foofu, taxu ñoo jóg. Dañu dugg, dinañ ci mës a wax.
Oustaz.
Dinañ ci mës a wax. Déedéet, gaynde beneen kaam, beneen kaa la. Dinañ ci mës a wax. Te loolu taxu ñoo jóg, franchement du émission bi sax. Mais dama ci ñëw rek doon am yu ma ci doon leeral. Pour ñu xam ni listixaara la ñu wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Kii nag Kii nag ñëw ci ay waat wax lu dul dëgg.
Ak waati waati waati.
Lu toll ni Seydina Muhammad ni mu riisee ci kanamu Yàlla.
Alayhi salaatu salaam.
Nga tudd Seydina Muhammad. Yamul foofu, xaqiqatu muhammadiya di salaatul fatiha, nga xamante ni benn boo ko ci waxee, bu ko Yàlla nangoo, sa yaram yi du lakk safara, doo dem safara. Nga waat ci salaatul fatiha. Beneen bi, sa dund nga jeexal ko ni Gris Bordeaux mooy daan Balla Gaye.
Bu ko daanul, Yàlla bu ma fekkee.
Bu ko daanul, Yàlla bu ma ko fekkee. Dolli ci nag bi nga xam ni moom la Yàlla bëgg, te mooy sooy waat. Man kaana yaxlifu, man kaana xaalifan fal yuxlifu billahi. Képp kuy waat na nga waat xarfu baa wa taa, al xarfu baa wa taa wal waawu. Da nga naan billahi, wallahi, tallaahi.
Daa wax da ngaa gag sax.
Yaa ngi dégg? Da nga naan billaahi mooy xarfu baa bi, nga ni wallaahi mooy xarfu waa bi, tallaahi mooy xarfu taa bi. Nga waat. Gis nga boo ci waatee te du dëgg nag, Alxuraan ñëw na dal sa kaw.
Mais Didi, après am naa
Kitaabu naa ko ci Rabbul kaaba ci nag.
Waaw, yooyu yëpp yaa ngi waat ci téere bi, mais liñ la waat loo rek mooy billaahi, wallaahi, tallaahi.
question.
Am na benn bu des.
Waaw, soo ci waatee te du dëgg nag, boo nee barke Saa Ndiogou te du dëgg,
Bu ma ne barke Sa Ndiogou nag. Waaw, barke Sa Ndiogou may jox naa ko téléphone bi.
Oustaz.
xeeb nga Saa Ndiogou, waaye doy dil nga sa bopp, ndax moom kenn waroo warta waat ci moom.
Dëgg la. Ayca, ayca.
Te bu dul dara nga jox ko cër moom Saa Ndiogou, jëmmam ni mu toll nga waat ci barkeem ba ci jëmmam, te nga wax dara du ci dëgg. Xam nga loolu du respect. Ndegam nag Saa Ndiogou nga ko mën a def te du respect, asuma ak sëriñ yi.
Dëgg la.
Moo tax ñun la soo waatee te du dëgg nag, lii dal sa kaw. Di nga war 3 fan. Ki fen, waaw, ki fen fu mu toll di fen rek na xam ni charia mi ngi koy topp, war naa war 3 jours.
Ci benn waat bi rek.
Fenkat laa wax, fenkat di fen mooy ñiy nekk ci télé yi di fen rek di dajale.
Kon de am na ñu warta wori.
Boo fenee di nga woor 3 fan.
Ci benn waat bi.
Waa, ci benn waat bi. Soo ko mënta woor, di nga leel 10 miskin. Soo ko mënul, 10 miskin di nga leen jox lu ñu dundee. Soo ko mënul, di nga goreel jaam. Lii laa xam ci question bu njëkk.
Dëgg la. Ayca oustaz, ñu ñëw ci dernière question bi nga xam ne nag nee naa la ndaw si ko dund instant dama ko yërëm. Waaw, picc dëkk bi yëngu na, waaye tam je pèse bien moom sama mag di dëgg neexul. Oustaz, ndaw si nee na dafa nekk ak borom këram ci biir néeg, ci biir kër gi, am benn jànkam, maanaam bonam.
Xalaatoo.
Léegi dafa ab xel ñaar ci jëkkër ji, que jëkkër ji mu ngi doxaan jànk bi. Léegi benn jour mu ne jànk bi day tege moom dil, maanaam na jël guddi gi dem ñibbi këram fanaani fa, waaye bu jëkkër ji yëg. Parce que loolu mu ngi teg dil pour xool jëkkër ji guddi day nekk ak ndaw si wala genre. Léegi guddi gi jot mu dem tëdd néeg bon bi. Bi mu tëddee sangu, am benn waaye bu ñëw ci lëndëm bi rek fekk ko foofu. Ñoom ñaar ñu nekk ca, maanaam sëy nañ, def nañ li nga xam moom moo di rapport sexuel. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Léegi nag waaw, moom ndaw si ak waa ji dugg ci néeg bi, parce que moom mu ngi foog ne ba tey jëkkëram moo ñëw.
Moom ndaw si.
Léegi nag bi mu paree mu ne ko yow yaa bon, yow yaa bon, yaa yees, ndax da nga gis loo xam ne mu ngi ci beneen jigéen te nekkul ci man ba munoo yem ci man.
Yomb na.
Waa ji ne ko waaw, ndax affaire yi bokkuñ. Bi mu ko waxee loolu rek ndaw si taal lamp, bi mu taal lamp ci la gis ne kii du jëkkëram waaye gardien ba ca kër ga la. Muy laaj ndax moom dafa njaalo wala ak lan mun na dal ki nga xam ne moom moo di gardien bi.
Xalil, doo àttale masala bi.
Ah, gardien bi maanaam da doon
Gardien bi moo ko fekk ci këram.
Gardien bi moo doon jëflanteeg jànk bi.
jëflanteeg jànq bi.
Moom daal
Xalil,
Ah, mu borom
gis na ne, mais dafa
Xalil, doo àtte masala bi.
kër gi jigéen gi remplacé ko.
njort ne, waaw, moom dafa njortoon ne
Xalil, doo
Lii munul na
jëkkër ji la.
Xalil, doo àtte masala bi.
laaj bi.
Ah, doy na waar de.
Mënul ne.
Parce que non non non, nan ngay sa jëkkër boo demee bay sëy ak moom di nga xam ni kii sa jëkkër la wala du sa jëkkër.
Doo àtte masala bi.
Vraiment.
Maanaam mi ngi mel ni nga sol dàll boo moomul rek.
Xanaa ay wax dina am.
Laaj bi non non,
Déedéet, jànk bi moo ngi
Dara amul.
même bu fekkente ni moom bu fekkee ne waa ji du jëkkëram te moom dafa jàppoon ni jëkkëram mooy sëy ak waa ji,
Waaw.
Waaw.
buñ ci nekkee xanaa xam na jëkkëram nag.
Waaw, war na ko xam ne si yoon.
Saa day mel ni nga sol dàll boo moomul rek nga jaawale dàll.
Ah waaw waaw, voilà, waaw, mënta ne mënta ne waaw,
Si yoon bu tegee loxo war na nan.
Bu dee village la, barke
Oui ma
mënoo ko jaawale, c'est pas possible.
saa neen saa bu dee village la.
oui ma day mel ni
Nee na bu dee village.
Day tappale, day tappale.
nga jaawale dàll rek.
Waaw.
Nee na bu dee village la.
Daal boo solee bu dul sa daal da nga koy xam.
Non, courant amul, lampe amul, mais nag des fois boo laalee
Waaye Didi.
Non, day mel ni nga jaawale
sa góor,
Inventé la.
dàll rek.
inventé la.
boo laalee sa góor.
Créé.
Oui ma
Créé.
Waaw,
Wallaay lazim du
Parce
xam nga lu ci am solo.
kere.
que yow sa daal bi
Oustaz,
Wax
boo ko simmi woon di nga
oustaz,
leen, wax leen ku ne wax
gis
oustaz, oustaz, wax
xalaatam.
Munul ne,
leen du kere.
Didi.
saa
Waaw, wax waaw, bàyyi
Suñ paree ñu tegal leen affaire yi ngeen déglu.
Oustaz, man dama am benn question, dama am benn
leen ci biir rek.
Nee naa leen tey émission bi ku jommiwul bul toog seetaan, du kere, li may
question yóbbante.
munul ne.
wax dëgg la. Oustaz, ñëw si
Oustaz, benn oustaz
Wallahi alazim.
réponse bi gaaw.
oustaz, benn
Yow mën ngaa jaawale bulo.
Waaw.
question yóbbante. Waa ji nee na,
Déedéet, xalaat la.
Waaw, yow mën nga
waa ji nee
Waaw.
jaawale,
mais pareegul fii,
na,
yow mën nga jaawale.
yow pareegul fii.
oustaz,
Waaw.
Ay balaa sax ma
waa ji nee na
Waaw.
xam ne.
Wala bii dafa jeex.
ndaw
Déedéet. Waa nañ bàyyi ñu leeral lii, Xalil.
Waa, tontul fi ba pare nga door ñëw si Xalil.
bul tëb sama question, bul tëb sama question bi de.
Waa, xam nga lii saa ñu déglu bu baax, ñu déglu bu baax.
Waaw, mu tënk oustaz, nga tënk ko jël question Xalil bi.
Question comme moderniser li sooy bu wax sànq.
Waaw.
Maa la gën a ba da nga fiir.
Àdduna day dox. Gis nga àdduna dafay dox.
Waaw.
Te neel gisuma rek, bul ni may bul ni mënta am.
Loolu mun ta ne.
Mën nga ni mën ngaa wax gisuma, mais bul ni mënta am.
Waaw.
Mën na bañ a amee ci réew taax de, mais mën na amee ci coupure courant.
Waaw.
Mën na amee village. Mën na amee foo ko dul xalaate. Li am solo rek mooy li saa wax. Nit ki bu yëgee sa xaw xam naa xanaa sa dimension bu borom kër war nga koo xam.
Waa dëgg-dëgg.
Dañuy waxtaan noonu, dañuy waxtaan rek.
Boo jaawalee dàll di nga ko xam.
Dañuy waxtaan non. Maanaam fu ne ngay jàppee, fu ne ngay cuqee. Xam nga lu am solo. Xam nga lu am solo.
Boo jaawalee dàll.
Mooy dafa am luy am sens.
Ah,
Ci question bi.
Ah mais c'est vrai, di nga ne lii.
Billaay, Baye Ndior Géwél wax na dëgg.
Dafa am lu am sens.
Léegi may leen.
Ay dàll bu jaxasoo nga yëg.
Waaw, may leen ma. Dafa am lu am sens ci question bi. Ci question bi.
Waaw.
Laaj ma lu am sens.
Lan moo am sens?
Mooy ñaaw njort yi am ci couple yi. Bari na jigéen jëkkëram guddee àll ñëw rek mu am jàpp ni jëkkëram ji tey njaaloo na ak jigéen.
Rek mu attaqué ko.
Mu attaqué ko.
Pour xool fu mu toll.
Waaw, sama benn xarit nee na ma sama jabar daf may def lu ko neex.
Courant bi dana maas
Loolooy tax nag du maas.
Te du ma doxaan. Moo may nettal de bam bi. Nee na sama jabar daf ma, sama benn xarit bokk na ci ñi may indi Dakar, du ma tudd turam. Mu ni ma sama jabar daf may tuumaal ci lu ko neex. Di ma tuumaal rek ba benn bis ma bàyyi ba timis jot rek ma génn kër gi sañse lu rafet, parfum wu génn doxi seet samay xarit.
Léegi man sama question bi day niil.
Nee na bi ma ñëwee, Ndax lii lii jar naa sax leeralaat.
Xaaral mu tontu rek. Rapidement. Tënkal.
Nee na bi ma ñëwee, nee na bi ma ñëwee damaa jékki-jékki ñëw rek simmi sama yére rek gaawantu dugg ci douche bi rek sangu sangulu jël sama caleçon weer ko ci biti.
Waaw.
Wuy
Nee na maa ko def exprès te sama xarit laay, sama gars yi laa seeti woon, defuma dara. Comme boobu ba tey dafay nekk nu ko neex moom may defee, ma ni naa teg benn deal ci moom, stratégie ci moom. Problème bi mooy li am ci question bi dafa bari te heure bi xëy na xot nañu ba mun ñu ko wax, mais question xale bu la neexee ngay indi ko.
Tënk ba bii di ñëw rek nga jël question xale bi.
Léegi baal ma indi ko beneen yoon nga jël ko.
Mais indi question bi.
Waa ji
na ñëw ñu boole ko.
Oustaz, yow it fi nga def sa kii bi point de kii boobu da nga war a yeggal histoire bi.
Waaw, dafa gudd moo tax oustaz mën nañ ko tënk ba
Waaw, temps bi jeex na.
Oustaz, waa ji nee na jabaram du ko tere boppam. Non, dama ko fiy bàyyi.
Jabaram du ko tere boppam. Waaw.
Jabaram du ko tere boppam.
Waaw.
Mais gis na ne daal bu jamono neexee, maanaam daal bu may bu amee xaalis ndaw si day nangu, mais bu amul xaalis ndaw si du ci sawar.
Jàppal Jërëjëf.
Commerce.
Bonne question.
Léegi bii oustaz, dafa am nitu Yàlla bu nga xamante ne nii télé laa toog di wax, li ma lay wax du ay léeb, du ay inventé.
Je pèse bien mes mots.
Je pèse bien mes mots. Kii nitu Yàlla la. Dafa ñëw gane ci kër.
Waaw.
Mu mel ni nitu Yàlla ñëw sa kër gane si la.
Waaw.
Bi mu ñëwee sa kër gane si la, yow mu nga gis ne nga gis nitu Yàlla bi ne sëy na ak sa soxna.
Waxal, waxal ci man. Amul problème. Waaw.
Ñu baal ma ci kàddu bi.
Waaw.
Bi nga gisee loolu, mais tam nga suturaal ko.
Waaw.
Yow waxoo. Nga noppi ne pat.
Waaw.
Ba ca ëllëg sa nitu Yàlla gi xëy di ñibbi. Nga bunge ko ba ca géej ga. Nitu Yàlla gi di dox ci ndox bi. Di dox ci ndox bi, nga ne ko eh yow diw. Mu ne naam, mu ne ko li woon biig nag ak ni nga def tey, mu ne ko loolu biig la, lii Yàlla la.
Waaw, jërëjëf.
Wax la nag, maa ngi ko fi bàyyi bu dimanche bi ñëw ñu day kotti ko.
Macha Allah, ayca.
Mu ngoog.
Ala jërëjëf.
Mu ngoog, nañ dajale.
Tubaarkalla, macha Allah, mu ngi noonu. Nee naa leen li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi. Dañ koy daal di dagg fii rek ba dimanche incha Allah ñu continuer yeneen, ñu continuer question yi nga xam ne ñu joxe nañ ko. Am na solo bu baax a baax. Souka Mbaye, may remercier ki nga xam moom moo di Modou, doom ndeyu Layla Couture, maa ngi koy ziar baax a baax, di la wax ne foo ma fël la rek ndaanaan bu mag nga, foo ma fël la rek suba fakala ma daal di kontaan. Kooku moo di Modou, xale bi nga xam ne lu mu ñawul rek day daal di kii.
Jërëjëf, jërëjëf sama rek Didi.
Waaye tam sa orange beeg sa.